Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp si turu jëwriñu Seera Fall ji di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda. Mu yebal si nu fii ci wetu rakkam ji di ab taalibeem di Sëriñ Abdou Fall moom Sëriñ Mor Talla Fall. Mu toog ak dend ak Sëriñ Baye Ndam ak mboolem njabootuk Seera Fall gi. Yebal nu fii ci wetu njaboot gi nga xam ne njabootuk boppam lañ, muy njabootuk Sëriñ Baara Ndiaye. Sëriñ Mbacke Ndiaye mii toog di jëwriñ ji jiite njaboot gi. Gannaaw ba mu leen nuyoo sant leen, mi ngi leen di jottali, di leen masawu, di masawu mbooleem njabootuk Seera Fall gi. Si ni nu ko xamee rek, xew-xew bi nga xam ne moo fi am te ñëpp ñu yëg ko te dégg ko, muy dongo bi nga xam ne di sëtub Seera Fall, di sëtub Sëriñ Baara Ndiaye, doon ko am ab dayoo si yoon wi. Yàlla sunu borom dogal mu wàcc ab liggéey si anam yoo xam ne Yàlla moom lépp lu xew rek moo ko dogal, waaye coobare nit it bokk na si, ndax li waral dem gi ñun ñëpp xam nañ ko. Sëriñ bi doon wax léegi, jottali na kàddu yi, jottali na ko ñëpp, mu leer si noppi ñëpp rek, ñëpp xam ko te xam ne dañu koo faat si anam yoo xam ne anam yu metti la, yu tar la, waaye nag si ak tooñeel goo xam ne tooñ gu mat sëkk la, ndax ni nu ko waxee, ay tool moom fekkiwut kenn, ak jur nooy fekke ak tool, waaye tool moom fekkiwul kenn. Koo xam ni day liggéeyal Yàlla, nekk si ndigal, takk ak deram muy ak laxasaayam, bay ab toolam ba mu àgg si deqi ko di wëlbati ay tar, nga fekk ko sa biir ab toolam, dugal fa sag jur, mu soññ la ngir nga génne jur gi, nga lànk sakkoo lenn lu mu lu bocc sa jaasi, fekk booba moom yorul genn ngànnaay, nga bocc sa jaasi kor gor ko ba mu faatu. Loolee xam na ni coobare suñu borom la, waaye tayeefuk doomu aadamaat si la bokk. Sëriñ bi wax ne jëf la joo xam ne naqari na ko lool, metti na ko lool. Te it noonu ko sëriñ bi waxee léegi rek, bu fekkoon ni fii la ko fekk day moom mooy toog si jataay bii, waaye bu Sëriñ Abdou mii toogee, Baye Ndam mii toog, mel na ni toog na. Kaddu yii ñuy jibalit si turam, mel na ni moo koy jibalal boppam, te moo nu sant nu wax ko. Li si jiitu nag mooy di masaw ak di dalal njabootuk boppam, muy njabootuk Seera Fall, ndax lii xew day wax na ni dalul si kenn ku dul moom, si boppam la dal, si kawam la dal, ndax njabootuk Seera Fall gépp ak njabootam lañ, rawatina kii nga xam ne daa bokk si njabootuk boppam, ndax fii mu bokk muy kër Seex Mor Talla Fall, muy kër cër boo xamante ni bii sunu borom moo ko ko cërale, waaye mu jaar ci yoon wa nga xam ne moom la sunu maam fakkoon, muy yoonu tërbiya. Xam ne nit lu mu bari bari xam-xam te amul ab yar, xam-xam ba amul benn njariñ, wala mën na koo womat jëme ko foo xam ne du ko neex, du neex ay bokkam. Mu yoon woo xam ne ba ko Serigne Touba faggulee Seera Fall, mu jaar si, jaarale si ña nga xam ne ñoom la amoon. Kër goo dugg tey jii fekk fa dara rek, la leen ko may mooy takk ak der, laxasaayu muritu, liggéeyal sëriñ bi ba am ngërëm. Ngërëm mooy maye lii nga xam ne mooy ab cër si kër Sëñ Touba. Ñi àndoon ak Sëñ Touba tey jii, kenn ku ne ñu lay tudd wala ñuy tudd sa njaboot, kenn ku ne si ñoom da ngaa jaayante woon takkuk der di muritu ba am ngërëm. Mu mel ne ku jébbalu rek yaa ngi si yoon woowee, waaye nag yoonu takk der, nekk si daara, bàyyi lépp, sag ndaw lépp nga jox ko sëriñ bi, bëggoo dara, soxlawoo lenn lu di ñaq di yot sëriñ bi. Waxuma la lam lay faggul tey ak ëllëg, waaye defaru gi nga xam ne moom lay def si doomu aadama, defaru googee jar na kenn ku ne fexe ba faggul ko sa bopp wala nu faggul la ko. Ndax ab donga buy muritu, li muy def si nit doomu aadama dafa bari, ndax mboolem jikko yu rafet yi nga xam ne mooy tax sunu jaamu Yàlla mën a sell, mooy mën a tax ñu mën a jege sëriñ bi, jikko yooyee muritu da koy def si doomu aadama. Ab dongo du tooñ, ab dongo du jubadi, ab dongo lañ ko tàggat mooy makaarimal axlaax. Te loolu moo newoon si jëmm ji nga xam ne tey jii moom la ñu faat si anam yii nu ko faat. Mu fekk ko nag si ndigal, nga xam ne bu fekkoon ne tey jii dafa awoon yoonu boppam, du xañ na du mel nii mu mel, waaye lii nu ko def da koo fekk si ndigal, muy Ndigalul waajuram di ab sëriñam. Kon nu xam ne moom na xel yi dal si moom. Loola la sëñ bi waxoon nañ ko wax njaboot gi, muy njabootuk Seera Fall gépp. Ndax ku bokk si kër Seera Fall tey jii am nga lu la naqari, am nga aali jóg fajal ko sa bopp. Waaye nun taalibe dafa am yoon woo xam ne dañ see tënku. Kenn ku si nekk da ngaa sàkk woon si sa jëwriñ ne ko loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Kon balaa ngaa jëf lenn da ngaa sàkku ndigal ba am ko. Ba nga xam ne mbir mi xew na te sëriñ bi jot si, si la daal di sàkku si njaboot gii li jiitu ñu amuk dal te déglu ko. Loola moo waral tey jii mbir mi yem fii mu yem. Ndax du fekkoon ni ñoom teewlu wuñ ndigal topp ko, kon nëga ni leneen la ñuy wax, ndax kër Seera Fall xajuñu si ay pël yoo xam ne dañoo jëf-jëf ju ñaaw. Waaye ndigal li ñuy teewlu moo tax tey ñoom ñëpp ñu toog nii ne degg, kenn ku ne bank say óom di déglu ndigalu sëriñ bi. Seetuñu lu ñu neex, seetuñu lu naqari, bëgguk sëriñ bi rek mooy sunu bëgg. Li sëriñ bi digle woon nag sa njalbeen ga mooy ñun ñëpp ñu ànd am akuk dal, delloo ko ci Yàlla sunu borom mi nga xam ne moom moo sàkk ab jaamam te yoon wu ko soob la koy jaarale.
Ñu ngi delloo sant Yàlla tey julli ci yonent bi tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, di ko ñaanal Sëriñ Amdi Sëriñ Moodu Mbenn Fall, di ko ñaanal mboolem xalifa yi waa kër Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem jullit ñëpp. Ñi ngi siyaar suñ kilifa gii toog muy Sëriñ Abdou Fall ak Sëñ Dame Fall. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax tey jégalu kàddu yi, di wax ci seen kàddu, di wax ci kàddu sëñ Mbacke Ndiaye ak mboolem kër sëñ Baara Ndiaye gépp ak mboolem kër waa kër Cheikh Mor Talla Fall gépp. Te bu ma ko tuddee tuddaale naa kër sëñ Ali Fall Mbawar, ndax duñ ñaari kër, genn kër lañ. Di siyaar mboolem ko fi teew, di wax naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci suñ jarbaat bi nga xamante ni bii moom la Yàlla dogal mu làqu démb. Ñun ñëpp nag ñu am ci naqar wu yaatu lool woo xamante ni bii foo ko takk rek romb na ko. Waaye nag am kilifa moo tax rek kenn boobu ba tey jógut jéem dara ngir ginnaaw dañoo am kilifa, dañuy toog ba déglu ndigal ci suñuy kilifa. Di sant itam, di nuyu itam sëñ Ndaam mu mi nga xamante ni moom la fi xalifa général de Baye Fall yónni. Yëf yi nag ni mu demee nenn rek la, wax ji bari na waaye nenn rek la demee. Cheikh Abdoul Aziz di doomi sëñ Mbacke Ndiaye ak sëñ di doomi sëñ Mbacke Ndiaye moom sëñ Baara Ndiaye, di doomit Soxna Ndiaye Fall moom Cheikh Abdou Aziz Fall moom Cheikh Mortala moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall. Daa nekk ca daara ja, Yàlla def mu xëy di dem ci tool yi. Biñ demee tool it la leen yëkkati woon mooy liggéey. Bañ demee tar ya fa nekk muy tari gerte yi ñu koy wëlbati, gis ay nag ci biir toolu dugub bi, ñu ñëw ni sàmm bi génneel nag yi ci biir toolu dugub bi. Sàmm bi mel ni kuy génn nag yi di ko génne ba ñoom ñu wëlbatiku ngir delluwaat ci seenub liggéey. Sàmm bi da pël bi ci boppam daal di wëlbatiku jël jaasi ji dóor ko ko cim naq, fa la yem. Ba mu ko dóoree cim naq fa la yem. Ñaari rakkam ya nga xam ndax sëñ Aziz ñëwut mag pour ñëpp xam ko itam, 18 at la am. Ñëwut ponkal moo xamante ni bi dafa demoon ngir xeex jee kenn, gone la goo xam dañ naan ko defal mu def, bàyyil mu bàyyi. Ñam àndaloon it ay rakkam yu ndaw lañ, def naa kenn ki sax doom la ci moom ndax doomi magam la. Ñoo daw ñëw fekk sëñ Mbàkke mi bàyyam ca kër ga, ñu ne ko sëñ Aziz de ma ngay sàmm, sàmm ya rey nañ ko. Moom ba mu ñëwee daan ni leen dem leen jëli ko, ñu takk saret bi dem jëli ko, mu tasanteeg ñoom ci yoon wi. Biñ demee di ko jëli, bi muy ñëw la tasanteeg ñoom ci yoon wi. Bi mu ñëwee ci yoon wi gis ko ak melo wi, mu ne tàng leen ndox xëpp ko ko, ñu tàng ndox xëpp ko ko, waaye biñ ko xëppoo yënguwut, mu ni kii de daa mel ni wàcc na liggéey. Waaye moo xam ne ginnaaw Yàlla daa def ñu rey ko ci àll bi ci loo xamante ni bi teguñu ko fenn, du xuloo du xeex du dara, kon bala ñu ko faa génne ndawul buur war naa ñëw. Ci la doole woo ndawul buur, woo maire bi nga xamante ni bi mooy maireu nu mu tuddati Ngay, maireu Ngay it moom ginnaaw kilifa la, Yàlla def na ay nit teg ko fa. Daa waroon na am maanu gu toll ni balaa wax ci mbir ñu koy jàllale mu teey ba xam nu mu demee. Waaye ginnaaw xamut yëf yi nu mu demee, la ko waroon rek mooy mu teey. Waaye bu ne ay xale yu doon jàppante, moom dafa mel ni yëf yi daf koo woyefal, te ku ko woyefal ku nekk rek daa doonut sa doom.
Wala mu doon sa mbokk. Ndax xale boo xamante ni bi jàng alxuraan ba mokkal ko, nekk ci daara ji di liggéey, di wut ngërëmal Yàlla ak yonenteem, di tërbiyu yoon wa nga xam ne maamam maam Cheikh Ibrahima Fall moom la sosoon, mu cay jaar ngir bu mënul ni maamam it mu am ab cërub boppam, ñu fekk ko fa rey ko fi ci Mali Faro. Yow ngay meer, waroon cee wax waxin woo xamante ni bi ñëpp dinañ xam ne yow mi li la war def nga ko, waaye nga woyofal ko ni moom kat ay xale yu doon xuloo la ba jàppante ak i pël. Loola demewul noonu. Nii ma wax ni la demee, moom li mu wax xamu ci dara. Nii ma wax ni la demee. Ginnaaw bi itam ba ñëwee police ñëw, lañ ca def lu doy waar la. Ndax gendarmerie, ndax ba mu ñëwee fekk ay nit ñuy xeex, yow booy xeex, boo ñaari nit dee xeex da ngay dugg ci digg bi ni kii taxawal nii, ni kii taxawal nii. Waaye ñoom dañoo ñëw nekk ci ginnaaw pël yi, donga yi nekk nii, pël yi nekk ci digg bi, gendarmerie yi nekk ci ginnaaw pël yi, wëlbatiku jël ay lacrymogène di ko sànni donga yi, di ko sànni donga yi, nga xam ne am na ñaar kenn ku ñaar ñuñ ci coraat, te ginnaaw Yàlla loolu moo tax. Kon ñoom tëddewuñ njaaxaanaay, li leen war defuñu ko. Mu mel ni nag jamono toll na foo xamante ni bii da ngay dégg ñu ne donga ba la rek lañ rey, waaye pël ba moom mosoo dégg ñu ne rey nañ ko. Te lu ko jiitu ci 2 at ci ginnaaw am na kuñ fa reyoon koo xam ne doom ngab sëñ Mbàkke mii la. Foofu noonu ca daara ja lañ ko reye woon. Waaw, moom ba mu ñëwee lan la def? Daa gis pël bi mu yéeg ci kaw garab gi di gortal. Mu ñëw ni ko wàccal garab gi, ruuj nañ ba pare, bul gortal bant yi. Yàlla def bi mu ko ko waxee mu mel ni kuy wàcc, mu won ko ginnaaw. Bi mu ko wonee ginnaaw di dem, pël bi wàcc ci suuf, au lieu que mu dem yoonam, waaye da koo yoot ba tolloog moom, jël jaasi ji dóor ko ko ci doq. Mu tëdd foofu la nekk di wéqu ba sedd guy. Ndax réew mi moom dañuy laaj ni ndax donga yi dañ cee amutub cër, takkati der yi dañ cee amutub cër, wala lan moo tax ñu te ko ko rayoon la ca gën a yéeme démb xeex ba ma nga ca, nga xam ne 2 at tëdd ko ci kaso bi, rey nit ci tayeef te tëddoo 2 at ci biir kaso. Xanaa sàcc ci yenn sàcc yi sax boo ko sàccee tëdd lu ëpp 2 at ci kaso bi, sàkkantuma nga rey nit ci tayeef. Te gendarme yi dama koo daggoon, waaye am na ci ñoo xamante ni bi dañ leen doon wax naan leen buñ sànnee grenade lacrymogène bi dañ naan leen boo leen dee góor a taxaw leen. Kon kooku moom wane nañ fañ far ba pare. Kon nag loolu moom ñi ngi koy ñaawlu, mbooleem Baay Faal yi ñi ngi koy ñaawlu, ndax sëñ Modou Mbenda ci boppam mi xalifa général de Baay Faal moo fi yónnee ndawam muy sëñ Daam mi di xamal ni da ko fee fekkut, waaye kon moom ci boppam mooy toog ñu wax lii ñuy wax ci kanamam. Kon mi ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem, di xamal gouvernement bi, président de la République, di ko xamal ni ko lii nii muy seetaan fa mu jëm de bis buñ fa àggee du ko neex. Di ko waxam ministre de justice, ñu ngi koy interpellé di ko wax ni ko lii ñuy seetaan ci réew mi fa mu jëm bu fa àggee du ko neex. Di xam ne ñu mën a fayul suñ bopp lañ, waaye nag dañ ñoo yar jàngal ñu, ñu am kilifa. Moo tax bala ñoo def dara toog ak suñuy kilifa ba pare. Waaye mbir mu tëë dakk nag, bu yàggee de nu nekk mënees na ko koo faje. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp nag, di leen xamal ni lii fa am lu ñaaw la, lu ñaaw la ba fa ñaaw am yàgg. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, di xam ni mbooleem koo xamante ni bii waxoon na ci te waxut lii ñu wax rek, xamal leen ni la mu wax moom dara du ca dëgg, day sos rek. Kon ñi ngi jégalu bu baax na kàddu yi nga xam ni ñu ngi koy yëkkati ci suñ kanamu kilifa, ndax ay taalibe lañ rek, waaye ñu ngi jégalu kàddu yi bu baax a baax a baax a baax a baax, tey baalu àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.